Li yitte boo mën di amit, bala ngaa def dara war ngaa génne addiya ji Xidmatu Karim teg fële, doog a dox sa yeneen dox looy dox. Ñoom moom laay soñ ñëpp nag. Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci moom. Xam naa du ñu jël temps lu bëri ndax mi ci waañ wi. Yaa jaara, cant ak ngërëm ñeel na la. Xam naa ñu jëlaat keneen rek, Pape, macha Allah, ci waañu Xidmatul Karim bu ki nga xam ne nii moom moo di suñu yaay Soxna Jaara Lom, borom mbaxalu Saalum bi, mu nekk lu am solo. Yaakaar naa ne Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké am na taxawaay bu am solo boo xam ne nii def na ko. Waaye ba tey maa ngi toog ak ci plateau bi ki nga xam ne nii moom moo di sunu di yaay Fall boo xam ne nii, macha Allah, day jàmbaar, di borom pas-pas, di koo xam ne saa su nekk naw nañ njàmbaaram, waaye bëggam ci liggéey bi nga xam ne nii moom moo di liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké. Tey nag ñi ngi toog ak moom ci plateau diwaanu Xidmatul Karim di Xidmatul Karim TV. Ginnaaw bañ ko nuyoo, bàyyi ko mu nuyoo ak askan bi. Naka la gisee waañu Xidmatul Karim mu Cheikh Abdou Karim Mbacké mu tombeek ñu taal 10 mbana, incha Allah?
Waaw, asalaamaaleykum waa diwaan bi, maa ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di leen tasagal, di leen ñaanal gudd fan ak wër gu yaram. Di ziar sëñ Muntaxa, xalif général, di ziar sëñ Cheikh Jëmbo Fall, di ziar suñu wasila te di ko ñaanal gudd fan lool ak wër. Tey ziar tamit jëwrin Assane Ndiaye, ndax mooy njaag lii yëpp moo ko waral, moo ñeme jiite ñu, jiite yoon bi, ñu topp ci kawam. Bu ñu amee fit moom moo tax. Kon dañ koy ndokkeel rek, waa di am fierté ci moom tamit. Lii moom ay ngëneeli kese la, amul dara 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 lu ciy xejam, lépp ay ngëneeli kese la, macha Allah.
Ndeysaan, lépp ay ngëneel la. Xam naa bu ajee micro ñu gën koo dégg bu baax a baax ci, macha Allah. Kon yaakaar naa itam ne ngëneel yooyu ak tawfeex yi nga xam ne ni dajal na ko fi tey ci Xidmatu Karim mu Cheikh Abdou Karim Mbacké, sunu looy soññiwaat mbokk yi, soxna yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci Xidmatu Karim mu Cheikh Abdou Karim Mbacké te nama liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Karim Mbacké?
Waa jël slogan bi rek, bàyyee ko xel bu baax, di ko jëfee, di ko doxee, di ko waxee. Waaw, muy bëgg gëm jëf bi. Man de ci laa ne ba ma déggee slogan bi ba léegi dama gën a takkaayu, te affaire bi moom amul naxe teng si la, da ngay door mu wëlbatikuwaat ci kawam. Fii kenn naxul kenn, ku ci nekk loo def rek après ci loolu ngay amaat. Te man gis naa ko bu baax, ba ma duggee ci yoon ba tey aw ma ci rëccu. Wax dëgg Yàlla, samay parents dañ ma ci ñaanal, aw ma ci rëccu daal, ngëneel kese laa ci gis.
Looy wax ñi nga xam ne nii jamono bi ay ndaw lañ, war a liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilou, yow Yàlla suñ borom dimbali la nga ànd ak jëwriñ Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, mu fas yéene di liggéey Serigne bi, di tette ndaw ñi, di leen jëmale ci liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké, lan ngay soññiwaat ndaw ñi nga xam ne ñoo mel ni yow?
Di woo ndaw ñi rek ñu, parce que boo gisee lu baax dawal wuti ko moo gën. Lii dafa méttiwut, méttiwul. Man su may liggéey ci biir kër gi sax damay am kontante boo xamante ne nii du ma xam sax fu muy liyee. Doon murit daal dafa neex, surtout nag nga ànd ak jëwriñ Assane Ndiaye, da ngay am moyen booy mën a liggéeyee lay sëñ bi, parce que bëri na ñoo xamante ne bëgg nañoo gis sëñ bi, ñu ngi toog fi ñu toog di joxe ay addiya te amuñu opportunité bi. Kon ñëw leen ci ginnaaw jëwriñ Assane Ndiaye, ñu takkaayu liggéeyal sëñ bi, fayeeku dem suñu yoon.
Mu nekk lu am solo. Xam naa dama lay bàyyi ak Serigne Fallou Ndiaye Daaru Xafa, borom wasifa min kulli daa barke borom Touba. Bu fekkee am na benn question boo xam ne nii que ñu tënk ko rek, incha Allah rabbi, ndax yaa ngi ci liggéey bi jamono bi ñu toll.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Man dafa am foo ma laalee tuuti rek ci slogan bi. Slogan bi nag xam naa bëgg gëm jëf la. Damay ñëw ci benn rek nga tegal ñu ko, xam naa macha Allah, nga wax ñu tuuti rek ñu tënk ko xam.